Asalaamaaleykum. Xam naa tey nag dafa am benn affaire bu xoromu bu ñu seetlu ci suba gi ci page Facebook Nihma TV. Mel ni waa Facebook dañoo wax ne dañ ko suspendre. Xam naa nag dëgg-dëgg du lu ñu bett aussi, ndax Yàlla dogal na ñun yàgg nañ di bàyyi xel détail yooyu, ndax Yàlla dogal na xam nañ ni réew mii ni mu demee, nga xam ne ñi fi nekk, Yàlla dafa dogal ne depuis toujours mooy di tënk ay nit, di leen jëriñoo, jàppee leen fonds de commerce, di leen wut a gëlëmal, di leen saxal ci seeni kër ak seeni ngëm-ngëm. Ak même ba soo demee ba ci yenn mouvement yi fi nekk, nekk ñoom it ay kuréel nga xam ne dañuy wax ne bu leen déglu, bu leen seetaan, ñi dañoo réer, dañuy réeralaate nangam. Depuis des années Yàlla dogal na loolu la ñuy wax. Mu mel ni nag lu ngeen di gën di wax rek, nit ñi dañuy gën di ñëw di déglu, di gën di découvrir, di ñëw di leen laaj. Léegi nag suñ leen laajee, la doon yoon mooy ngeen leen di jox seeni preuve yuy weddi ñun la ñuy wax. Yàlla dogal na def nañ fi ay débat, tey sax dinañ am loo xam ne dinañ ci ñëw pour wane benn historique ci yi nga xam ne xeetu maanaam boycott yi wala nangam yi jaar na ci ba yegg si fii tey, ba Yàlla dogal ñu suspendre maanaam page Facebook bi. Te damay wax ne lii ngeen di def du tax li ngeen di bëgg a sauvegarder sàmm mënul nekk. Jamono bii ñu toll jamono yu dëgg la. Seen tabax yi yëpp day màbb, loolu dogalub Yàlla la. Ba ma ko dalee wax, commencé gu ma def vidéo ay 2015. Ku dem ci vidéo yi 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ba 2023, di nga fekk ñu di ko wax. Te loolu nga xam ne moom laa doon wax, Yàlla dogal na fan yi ñu ngi may yónnee benn nit, ñu xam ay nit yónnee nañ ma lien yi, benn nit bu nekk fii ci réew mi, ci télé yi, ñu invité ko, muy wax la même chose, di wax naan ña fi nekkoon seen jamono jeex na, Yàlla jamono bu ne nangam, di wax xeetu wax yooyu. Donte nag dinañ ciy boole ñoom des fois yoo xam ne moom yoo xam ne bokk ca daal. Mais jamono bii ñu toll dafa jarut sonn, jamono yu dëgg la, du jamono boo xam ne ay nax ak i gëlëmalaateeg nangam day wëy, rawatina ci wàllu diine. Loolu weesu na. Yii fi nekk nii yëpp day jeex. Yàlla xam na ne ku dem ci vidéo yañ doon wax ci at yu njëkk ya, da nga fekk ñuy wax lii. Te boobu nit ñu bari lañ doon wax bàyyiwuñ ko xel, lañ doon wax yeewuwuñ ci. Te léegi ku xool Sénégal ak fi mu toll ak nit ñi, loo xam ne kenn mësul xelaat ne nit ñi sañ nañ koo wax ci ñi ñuy tuddee ñoom ay sëriñ ak nàngam, nga gis léegi nit ñi posture buñ ci am ak kàddu yuñ ciy yëkkati, ku am xel war ngaa xam ne la woon woon ni na. Nit ñi fa seeni xel tolloon weesu nañ ko. Mbiru diine mbiru xam-xam la, mbiru diine mbiru preuve la. Ñun Yàlla dogal na lépp lu ñuy wax ay preuve la ñuy indi teg ko. Su ngeen demee ba amatu leen pexe, ba desewu leen dara lu dul di signaler ab page Facebook, war ngeen a xam yéen ci seen bopp ne la woon woon ni na. Ndax Sénégal réew la moo xam ne ku ko xam xam ne nit ñi, nit suy wax loo xam ne teguwul, su leen leeree ne lii mën nañ koo teggi, kenn ku ci ne da nga gis dana sol grand mbubbam, defar sikkimam, sol ay lunette, def mbaxane, kaala, ñëw pour dajji loolu, wane ne ah kii nangam nangam xeet googu. Waaye Yàlla dafa dogal wax ji dafay nekk depuis des années, lépp lu ñuy wax di indi preuve yi. Te dama daan wax depuis 2016 ne képp ku jël say wax boole kook suñuy wax di ko tasaare, suñuy wax ngay tasaare. Ndax lan? Ñun waxuñ suñuy waxu bopp, waxuñ suñu waxu baay, waxuñ suñu waxu maam, waxu Yàlla képp la ñuy wax. Te lépp loo xam ne dañuy wax ne wérul, dañuy indi preuve bi wane ne wérul. Yéen su ngeen gëmee ne wér na, ña leen di laaj jox leen leen seeni lay, ñoom ñu mën a gis ne yéen la ngeen di wax wér na, ñun li ñuy wax moo wérul. Waaye mënu leen koo joxe, bu leen ko déglu, bu leen ko seetaan, dafa réer, dafay réeralaate, dafa sànku, nangam nangam. Dem ba amatu leen pexe, ndax la ngeen di wax yépp nit ñi déglu wuñ leen, ñu ngi dem di déglu. Ngeen ne léegi nañ ko signaler bañ suspendre ko. Loolu nag mooy aveu de faiblesse. Waaye damay wax ne lu ngeen mën a def ngir bañ mbir yi leer, seen bopp ngeen di sonal, mbir yi day leer. Li Yàlla di wax ci Alquran: yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim.
Wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Yàlla dafa wax ne ñoom de lu ñu namm mooy fay leeruk Yàlla ci seeni gémmiñ, waaye Yàlla moom mooy kiy mottali ak leeram, donte way weddi yi loolu ñoom dañ koy bañ. Lu ngeen bañ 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 dëgg gi leer, dëgg gi day leer. Te pexe bu ngeen mën a def, pexe la boo xam ne da leen di gën a feeñal, di leen gën a leeral seeni mbir. Te loolu Yàlla xam na ne am na ay seede. Dama waxoon ne lii maanaam ku xam ñama xamoon bu njëkk ba ma daan wax ak ñoom, daan naa leen wax ne yii fi ne, ñi ci ne lu ñu defati day gën a bon, lu ñu defati day gën a bon, lu ngeen defati day gën a leeral seeni mbir. Ndax jamono biñ toll moo tax. Xëy na dafa am lu ngeen xamul moo tax ngeen di doxee noonu, waaye su ngeen xamoon rek am na ci doxalin woo xam ne du ngeen ko yor mukk. Te ku dem ci vidéo 34 wax naa ca loola ne pexe bu ngeen mën a def ngir bëgg a sauvegarder li ngeen yor, pexe booba day ñëw di leen gën a feeñalaat, day mujjaat daanuwaat seen kaw. Ndax su ngeen demee ci Alxuraan, dama foog ne da ngeen di fàtte ne ñun Alxuraan mooy suñu delluwaay. Alxuraan su nekkee sa delluwaay, nga tënku ci kàddu Yàlla, di bàyyi xel Alxuraan, di ko settantal, ñi nga xam ne dañuy weddi waxu Yàlla, maam pexe bu ñu mën a def du la bett. Ndax Yàlla dafay indi ay xissa. Yàlla dafa wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi hadihi alxaq wa mawhizatun wa zikra lil muminin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko lii yépp nga xam ne ñoo ngi koy nettali ci yow ci xibaaru ndaw ya, am na ca loo xam ne luy dëgëral sa dënn la, comme ñu wax sa xol wala sa xel. Wa jaaka fi hadihi alxaq, tey dëgg dana la dikkee ca loola, te dana doon ak waare, doon ak fàttali ngir ñi gëm. Lii ngeen di def nii yépp ak lu ñuy waaraat ci Yàlla la, lu ñuy fàttali képp la, te Yàlla dogal na fàttewuñ. Moo tax ba lii ñoo ngi ko doon bàyyi xel, xam nañ ne li mën a nekk la. Waaye lu ngeen mën a def nag, lu mu mën a doon, seen kaw lay dalaat. Yàlla dafa wax ne xadd makara allazina min xablihim fa ata allahu bunyaanuhum min alxawaacidi fa xarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum alazaabu min xaytu laa yashuruun. Ku dem ci vidéo 34 da nga ko ca fekk aaya bi ñu indi ko fa. Yàlla day wax ne ña leen jiitu ñoom it daan nañuy pexe, waaye fa atallahu bunyaanuhum min alxawaacidi, Yàlla day dikkee seen tabax ya ci ponk yi, muy ci keno yi, ba nga xam ne maanaam xëdd ba mi toit bi day mujj daanu seen kaw, mbugal mi dikkee leen ci foo xam ne duñ ko yëg. Kon dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk, lu ngeen mën a def rek day daanuwaat seen kaw. Ba ci lii ngeen def sax seen kaw lay daanuwaat. Te lii du guléet, ndax Yàlla dogal na depuis, mën naa wax depuis 2017, gars yi doon nañ def loolu, di wax naan kii bu sax kenn tudd tur wi sax, dañ doon bañ ku ko tudd. Chaîne yi nga xam ne ci internet bi, YouTube bi, dugaloon nañ sax suñuy vidéo, dañ leen a contacter di sàkku ci ñoom ñu gi maam ñu retirer suñ vidéo ya nekkoon ci seeni chaîne, di wax ne bu ko kenn invité. Loolu yëpp ay wax la yoo xam ne information yëpp ca booba 2017, information yooyu yëpp yegsi woon na ci ñun. Dem nañ ba sax nit su waxee dañuy invité, man ñun suñ bopp ñoo koy wax ne ko ah, moytul ñu delloo la ci ginnaaw suñ ko yëgee. Ñun suñ bopp ñooy wax loolu nit ki, moytul ñu delloo la ci ginnaaw suñ ko yëgee, ndax li ñuy bañ mooy nit ñi yeewu, te xam nañ ne wax ji ku ko déglu yeewu. Xam naa incha Allah beneen yoon danañ ñëw ci historique yi, bàyyi loo leen xel, ngeen xam ne ñoom li ñuy wut a def ngir bëgg a tënk nit ñi, loolu du lu bees, du guléet, yàgg nañ ci. Xëy na nag dañoo dem ba amatuñ pexe, moo tax ñu yegg ci di jéem a signaler pour ñu suspendre page bi nga xam ne moo nekk Facebook bi, mais teewul YouTube bi ak TikTok bi yëpp affaire yi mu ngi dox. Di sàkku nag képp koo xam ne mën nga relayer vidéo yi, di ko nga xam ne di ko télécharger, képp koo xam ne dëgg gi, maanaam dëggug Yàlla ñor na la, mën nga créer sa page, moo xam Facebook wala YouTube wala TikTok, lu mu mën a doon, di reprendre vidéo yi, yow it di ko partager, di ko publier. Ndax vidéo yi amul benn restriction, su dee ci YouTube bi nekkul lu ñu monétiser, kenn ku ci ne mën na ci am accès, télécharger ko moom it di ko publier ngir maam masse bi gën koo découvrir. Suñ ko découvrir dinañ moom seen bopp, dinañ féex, te su boobaa réew mi dina mën a jëm ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.